Ñu ngi jëm nag ci date bu am solo, El Hadj Mbaye Garmi, muy dimanche 28 février. Barki démb rek waxtaan nañ ci jongante dimanche bi, Sénégal yëpp seetaan ko, waaye dañuy ñëwaat rek fàttaliwaat ko Sénégalais yi, ndax fàtte xaju fi sax naam. Et tubaab nee na la répétition elle est pédagogique. Wóor na ma ni àddina nga koy préparé. Gis naa ay nit yu namoon làmb ju toll noonu, jóge bitim réew ñëw uniquement pour fekke ko. Chance bi Sénégalais yi nar a am mooy dinañu ko seetaan en direct ci télévision Futurs Médias, muy loo xam ne na gëj na fi. Et j'ose dire que c'est le grand retour bu GFM Entertainment le 28, incha Allah, Charles.
Waaw, merci Pape. Rek commencer peut-être pour te remercier parce que gëj naa rire ree noonu quoi.
Waaw.
Maanaam en général le matin le réveil est très très compliqué.
Après, Il faut porter plainte, hein.
Waaw.
Entre Christophe Combo et Christophe Colomb, franchement.
Non, Garmi, avec Garmi c'est une autre histoire qu'on va écrire.
Ah ouais.
C'est formidable quoi. Mais ba joxe benn anecdote bu ndaw rek. Pour te dire qu'en 1974, suñu première foire au Sénégal, boobu Senghor moo fi nekk président de la République. Jënd na benn lal foofu, sama rakku maam moo ko defaroon. Lal boobu, c'est pour dire rek.
Kon maamam moo njëkk lii, donc lii lu jar a jàpp la.
Lu dara jàpp la.
Pour bu Charles amee xew këram. Pour bu fa ngénte amee. Wala xew yu rëy yooyu ci li nga koy war a wax.
Non, mais je voulais dire aussi que si le président Senghor a commencé à bien dormir, parce que 1974 si le PDS ñëw ak Abdoulaye Wade, xam nga bu nee bu baax rek laal ba la woon quoi.
Te sama maama ko defar.
Te moo ko defaroon.
Donc ñu ngi jëm ci le 28 février, stade Demba Diop.
Waaw, merci. C'est vrai que le 28 am nañ rendez-vous bu am solo. Mooy lamb bu ñu fay def entre Ablaye Ndiaye ak Gris 2. Mu am kooku mooy le combat ba rek. Mu am beneen combat entre ñu mu tudd Quench. Xale bu bon mbër dëkk Bargny. Ak Ablaye Alioune Seye Junior. Mu am yeneen combat, il y a 10 combats au total. Si moom la ñu kii, nous sommes dans la dernière phase active. Mais di la wax rek combat bu am solo, mais combat boo xamante ne fas yéene wuñu, dama koy wax d'entrée parce que xam naa foo jëm.
Waaw.
Combat boobu moom lañ koy retransmettre en direct, loolu laa la bëgg a wax. Balaa Waaw.
Ah boobu duñ ko wane en direct. Pourquoi? Pour quelle raison?
Voilà, non, raison yi que mooy que quand même dañ xool, c'est un combat d'abord sans annonce, sans sponsor. Parce que dëkk bi dafa am lu mu demee actuellement. Sponsor yu bëri dañu bàyyi làmb te lu lay ñu lay proposer parfois. Jarul tap nga say kii parce que lu mu fay ñàkk moo bëri. Donc dañu fas yéene rek ñu ne bon, lii moo gën pour que ñu sauver, parce que derrière am tam loo xamante ne foog ñu am ko si làmb ji daal.
Dëgg la, def loo mën. Alaaji Lamine Samba, ñu ngi lay gërëm. Defe naa yow làmb jëm kanam rek nga bëgg.
Dëgg la.
Te tey fii GFM Entertainment toll, ñu ngi sant bi mu fi nekkee, ndax mu ngi jéem di teg ay mbir yu am solo yoo xamante ni amateurs yi dañ ciy kontaan saa su ne.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi béggee bu wér parce que aussi tam béggee quoi. Sama diggante yow mënu ma ci wax. Lu jóge ci xol ci xol lay benn. Sama rakk nga, maak yow ñu bokk ndey ak baay. Saa yu ma duggee fii nag da nga may frustré woo. Parce que da nga may yëngal daal. Maa la bëgg rek, waaw, maa la bëgg rek doy na. Fu ne nga ma fay taxaw. Ci lu ne. Maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal jàmm. Am na benn mot boo doon wax si suba nga ne émission bi da nga ko war a xaw ma tuddee nan. Jaxasoo xaw ma.
Waaw, ay pax.
Ay pax.
Ay pax laa bëggoon ñu tuddee ko, waaw. Parce que nous on parle de tout.
Parce que
C'est la seule émission télé où on parle de tout.
Man d'habitude.
Et de temps en temps de rien.
Man d'habitude 9h laa yeewu, 9h30.
Waaw.
Mais soo gisee mu yeewu 7h, xam naa ni su ma waxee fii dinañ ma déglu. Ñëwuñu fi parce que yaa fi gën a rafet, yaa fi gën a baax, yaa fi gën a rafet mbubb. Parce que xam nañu taux d'audience bi ngay am, cible bi ñu bëgg, mun nañ ko am ci yow, moo tax ñu ñëw.
Jërëjëf.
Kii bi ma koy wax ne que dama la bëgg, boobu bokkuñu liggéey. Barki dem man ak moom ñi ngi wax téléphone lu ëpp 30 minutes. Garmi ñuy waxante. Alaaji Ngañ Jaañ mooy làmb, mooy géej am na ndox. Li ñu am fii, xaw ma naka lañ koy waxee, dream team bi ñu am fii. Abdou Aziz Mbaye, Garmi, Ngañ Jaañ, Lamine Samba. Kenn amu ko.
Wallaahi wallaahi.
Te kenn ku ci nekk suñ la tegee ci place nga yaakaar ni foofu nga gën a mënee.
Wallaahi wallaahi.
Soo gisee Garmi mu def duo ak Ngañ Jaañ ci rajo bi, da nga naan c'est pas possible.
Sa xol day sedd.
Boo ko indee ci télé bi nga ne lii kenn mësu ko gis.
Wallaahi.
Boo yóbboo Garmi ci na biir nga ne non, c'est pas possible.
Wallaahi wallaahi.
Mais gars yi nag ñoo namoon GFM Entertainment. Parce que ñun bi ñu gëjee ci làmb ji mooy Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Gars yi namoon GFM Entertainment loolu loxoom. Affaire direct la ak direct du ma ci wax. Mais mun naa la expliquer ne la ci diggante Gris 2 ak Ablaye Ndiaye, revanche bu garaaw la.
Daf ko parce que moo wax la Ablaye Ndiaye baayam mooy Robert Diouf Mohamed Ndiaye. Gris 2, ñëpp xam nañu ni Mbaye Guèye ak Moustapha Guèye ñooy mentoram. Ak ñoom Maam Gorgui Ndiaye. Mais dafa am lu garaaw lu dox d'abord ci diggante Mbaye Guèye ak Robert. Ay dóor mu daanu. Maanaam ay revanche par procuration. Toujours ma wax la ni Gris 2 musta daanu. Ablaye Ndiaye musta daanu. Kon c'est le choc des invaincus. Ñu musta daanu benn. Ñaareel bi mooy Gris 2 Fass la nekk. Ablaye Ndiaye Ndakaaru la nekk, te ku ne Ndakaaru ne Yaxya Diop Yékini.
Dëgg la.
Yaxya Diop Yékini dafa dugg Fass daan Moustapha Guèye. Ñu ne ko ndax fa ngay yem, mu ne déedéet. Mu dugg Fass daan Gris Bordeaux. Ñu ne ko fa ngay yem, mu ne déedéet. Mohamed Ndiaye Robert dugg Fass daan Mbaye Guèye. Dajeeg maam góor gi daan ko. Léegi nag Pape, imaginez boobu les revanches. Lan la Yaxya Diop di Yékini di wax Ablaye Ndiaye?
Dëgg la de.
Lan la Robert Diouf di wax Ablaye Ndiaye?
Dëgg la de.
Lan la Gris Bordeaux di wax Gris 2?
Dëgg la de.
Lan la Mbaye Guèye di wax Gris 2? Parce que revanche par procuration bu garaaw moo am.
Et puis dama la dégg keroog nga wax lu am solo dimanche ci guddi, ñi ñu boole, ñi war a bëri la ñu boole.
Waaw, ay naataango.
Waaw.
Parce que da nga daan gis Da nga daan gis làmb sifflé nga mer, yow mii di reporter.
ay naataango, c'est ça. Loolu noonu nga ko waxee woon keroog.
Wala yow mii toog sa télé di seetaan nga mer. Parce que da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di boole te duñu ay naataangoo. Xam nga Pape, li am ci ràmb ji, xam nga mooy lan? Man damay am Charles mu nekk sama mbër. Ma bëgg mu fël. Alfi laa koy dem booleel. Par exemple, dama la ko joxee exemple boobu noonu.
Alfi rey ko ba mu dee.
Xam lu ma la Xam nga lu ma la expliquer.
Alfi rey ko ba mu dee.
Mu leer la ni combat bi bu amee Charles day daan. Léegi nag gars yi wa merci, gars yi dañuy wutal seen xàllal seen mbër yi yoon. Mais dama lay wax leneen, beneen combat boo xamante ne daf ci am te gars yi xaw ko ñu bëri dañ ma ne pourquoi GFM Entertainment jiital Gris 2 ak Ablaye Ndiaye, bàyyi Quench ak Alioune Seye Junior.
Ak Alioune Seye Junior.
Parce que Quench à lui seul dafay feesal découverte stade Demba Diop ba mu fees del. Moom kese gar mi xam nga ci dara, moom kese. Léegi imaginez Alioune Seye Junior li muy indi ci mbooloo. Parce que man dama yaakaar ni lu tax mu ñu GFM Entertainment boole ko ak Quench mbooloo. Parce que mbooloo dañuy tolloo. Ba pare Charles wax lu garaaw keroog ci jongante. Mooy combat bi, billet bi gën a cher 1000 la. Bi gën a yomb 400. Kon stade Demba Diop kan moo fay xaj? Kenn. Ba pare nag.
Nit ñi dinañ ñëw. Après y a un autre problème, comme disait Charles, sponsor yeeg annonceurs yeeg, comme niñ leen daan gisee itam, je sais pas.
Mais Pape, dama lay expliquer, loolu dafa dem ba dafa répercuter ñun ci suñu émission lutte yi. Sponsor yi ni ñu dawee làmb ci, noonu la ñu dawee émission làmb yi. Man amoon naa quatre sponsors, léegi benn buy yànq laa dese.
Lan mooy problème bi?
Problème bi da nga koy laaj ñoom Charles, parce que ñoom ñooy administration. Parce que administration toujours sooy wax ci mbooloo, soo bañee ñu yey la, da ngay wax li nga xam.
Déglu kilifa yi, waaw.
Parce que tey man bu sponsor di ñëw di signer, du man lay ñëw signer. Day dem signer ak administration, mu jaar commercial.
Mais loolu dañ ko seetlu ci làmb yëpp ah.
Lépp. Mais kaay ma expliquer la beneen affaire. Xoolal nag émission làmb yi am ci Sénégal yëpp. Sponsor yëpp daw na. Mais Pape, xam nga quel est le problème? Mooy man bu fekkee ne damaa toog ci kaw garab gi di siyee garab gi, bu garab gi damee maay njëkk a daanu.
Yaay njëkk a daanu.
Violence, violence.
Voilà, c'est ce que dit Bijou tout de suite, Loolu la Bijou wax
Te kenn gisu ko fii. Kenn gisu fi violence boobu ci biir làmb. Violence yi am ci yeneen discipline yi moo gën a garaaw fuuf. Alaaji Mamadou Mbaye Garmi suy dem làmb, yéreem yi gën a baax lay sañse, du takk, tilim.
Déedéet, Déedéet.
Gis nga làmb léegi dafa am benn phénomène boo xamante ne moom moo ci nekk. Pape, man tiit naa. Li tax ma tiit mooy bu làmb ji yàqoo, ñun fan lañu jëm? Imagineel budget bi nga xamante ne GFM Entertainment def nañ ko ci làmb ji te ma xam ko. Te mu leer ma ni bés bu arbitre sifflé, Ablaye Ndiaye, Gris 2, Quench ak Alioune Seye Junior ak yeneen 10 combats yi, bu ñu paree waa GFM Entertainment dañuy jàpp seen bopp.
Parce que man loolu laa bëggoon Charles wax ci li ma comprendre Vous dites souvent que amul ay sponsors, Gars yi du ñu ñëw, et pourtant événement bu nekk GFM Entertainment dafay investir.
Dañuy perte. Perte.
Waaw.
Da ngeen ciy def à chaque fois lu bëri loo xamante ni amateurs yi dañuy kontaan, et pourtant en retour vous ne gagnez rien.
Pape, baal ma, Pape, baal ma, balaa muy ñëw foofu. Démb daf ma woo, ne ma dimbali ma ngir Yàlla ak jëm yonent bi, waxal ak diw.
Parce que dama bëgg mu wàññi diw ci diw ci diw ci diw.
Waaw waaw waaw.
Te loolu autant loolu muy dem di waxaale noonu di ci def ay millions yu bari, sponsors yi ñoo ko doon def.
Daawul am. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga baax ma? Sponsors yi ñoo ko doon def. Te loolu tey mu ngi ñëw taxaw tey di xar tànku tubéyam pour dem di wuti loolu.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Du ma lekk ci cere ji naa ci sotti suuf. Il faut que ça s'arrête. Nañ ñu bàyyi suñu làmb. Violence amu ci. Sponsor yi ñëw. Lamine Samba mi daan sànni xeer bana ko.
Dëgg la.
Il est pacifique maintenant. Comprendre nga baax na? Non, non, c'est vrai qu'on se dise la vérité quoi. Il est pacifique maintenant. Nañu bàyyi làmb ji ñu ñëw parce que sénégalais yi bëgg nañu làmb. La preuve, boo ñëwee stade Demba Diop 16 heures, ku mu fa fekkul dimanche doo am place.
Doo am place, c'est sûr que les gens viendront.
Kon donc lu ñu wàccu du mel noonu. Lu ñu wàccu sénégalais yi duñ ko engagé noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais ci investissement bi toujours, ah, li ngeen di investir defe naa moo ëpp lu ay nit mën a fay ci ay place.
Mais mais Pape mais Pape, tey suñ ma ko daganaloon, dama lay wax GFM Entertainment ñaata la fay Gris 2.
Oui, jarul wax.
Parce que dafa am cinq li may wax nii, Modou Mbaye Garmi xam na ci dara. Am na cinq promoteurs yoo xamante ni dañ doon xëccoo Gris 2 ak Ablaye Ndiaye.
Wallaahi.
Pendant 4 ans amul benn structure bu ko mën a organiser. Ci finance, ci xaalis. GFM Entertainment génnee ci poosam xaalis boobu fay ko.
Dugal ko ci, waaw.
Coen ci ñëpp xam nañu ni daf lay wax ne la man damay feesal stade, danga may fay temps. Nga fay ko loolu, Aliou Seye Junior, ainsi de suite. Léegi mbër mi ci gën a tuuti loo koy fay, xam nga ñaata nga koy fay? 30 000. Li ko dalee premier combat ba cinq combat.
Ba ci kaw, waaw.
Loolu mun nañ ko wax parce que CNG moo ko autorisé ne 150 000 nga koy fay. Léegi imaginer loolu. Yow nga dem, Charles defal na ma keroog benn calcul. Stade bi yëpp amul kenn ku mës a jaay ci stade 40 millions. Da ngay fay mbër 120 millions, 130 millions. Amul ku mës a jaay 40 millions ci làmb. Nañ ñu bàyyi suñu làmb li laa yoru.
Je pense que investissement boobu on en parle ak surtout taxawaayu GFM Entertainment Charles.
Waaw, jërëjëf Pape. Gis nga, dama lay wax rek benn exemple bu ndaw. Nga jël bande annonce ñuy jaay. Bande annonce bu si ne am na prix am. Boo ko doon multiplier lu muy jaar par jour sur nombre de jours yi rek, maanaam c'est des millions.
C'est des millions. C'est des millions.
Te fin du mois foog nga fay say employé, maanaam télévision fa lay am.
Waaw.
Loolu benn la. Sponsor yi doon ñëw ñëwatuñu. Mais ñun làmb lañu am. Il faut que ñu analyser pourquoi sponsor yi du ñu ñëw si loo xamante ne amul sens ñu bañ fa ñëw. Parce que dañuy ne violence, mais comme lu nga ko waxee Lamine, violence fan la nekk? Boo xoolee premier combat année lamb ba nga dem dernier combat année lamb fépp si Sénégal, maanaam ñu koy seeti, maanaam boo koy xayma ay centaines de milliers wala millions de personnes ñoo ko seetaan nii directement. Léegi mu am ñu ne seen kër. Ñooñu lay sponsor yi di waxal moom parce que ñooñu ay consommateurs lañu. Maanaam ñoom mooy jigéen ñi wala mooy ñoom ñooy dem di jënd di def yooyu.
Effectivement ñooy jënd.
Ñooñu boo koy compter ñuy seetaan làmb seen kër mooy ëpp ñuy dem stade. Nga def benn combat bu am solo le choc, ñaata millions sénégalais ñoo ko seetaan?
Ah oui.
Sponsor yi am lu ñuy wax ak ñooñu directement te déplacé wuloo say commerciaux. Maanaam télé bi moo la koy may. Comment se fait-il nag que du premier combat de la saison télévisée ba dernier combat de la saison télévisée nga nar ko cumuler mu ëpp population Sénégal? Parce que boo seetaanee 40 millions, 4 millions de personnes yi seetaan grand combat de choc ci télévision Sénégal, boo si amee 30 combats dans l'année multiplié par 4 millions, ça fait quand même 120 millions.
120 millions de vues.
Ah oui, c'est beaucoup.
Voilà, 120 millions de personnes. Alors les sponsors qui te disent nous on crache dessus.
Oui.
Donc ça veut dire que benn affaire ngay xoolaat mooy sponsor yi ñan la ñu.
Kon y a problème.
Non, problème bi xam nga mooy lan?
Y a problème.
Mooy mënatuñu ñàkk fayda.
Visibilité gi sponsor yi nga ne jëlum.
Waaw, waaw.
Dafa am loo xamante ne ñun ñoo ko moom. Léegi nag ñun ak sénégalais yi la ñuy wax. Sénégalais yi la ñuy waxal. Ça veut dire que xam dafa am lu yomb. Pape Cheikh, maanaam combat bu rëy am, yow demoo stade, ñëw toog sa kër, soxna si toggal la sa benn ceebu jën, c'est bon.
Nga toog seetaan Si ceebu jën, si ceebu jën bu baax.
Bu baax, ma invité Lamine dem jël warga le plus cher, teg affaire yi, xam nga bisaab bi fii, jingeer, lépp lu ñuy rey.
Ouais.
Ñu toog nag jaaxaan seetaan, waaye yow sax fay o dara seet am sa grand combat.
Dëgg la de.
Loolu xalaat la de. Dama ne sénégalais ñun ñoo moom loolu.
Wallahi.
Boo demee États-Unis da ngay seetaan boxe. Américain bi toog bëgg a seetaan boxe da koy fay. Xalaat am na fii. Bu dee sponsor yi boo si gis ah di doon joxe xaalis bu bëri, boo demee si gannaaw boo xoolee sénégalais moomu ko. Nag waxante dëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Amuñu industrie yooyu, amuñu capacité yooyu. Bu fekkente ne nag bitim réew la ñuy toog di ne ñu fi ne di leen représenter. Non, non, pour des raisons qui sont celles-ci et celles-là, la crise et patati et patata.
Ils sont pas des Sénégalais.
Lamb bi ça ne colle pas à notre éthique. Et que bon, par ailleurs gouvernement bi tam amul loo xamante ne def na ko wala mairie ne képp ku fi nekk fii ci mon territoire muy Dakar wala feneen wala da nga war a développer lii ak lii. Lamb buñ koy continuer di ko seetaan xaalis dootu fa ñëw.
Pape.
Donc ñun dañ bëgg sénégalais yi gën a xam lu ñu am.
Xam naa ne daal, Lamine, man daal gis naa ci inconvénient boo xam ne bu doy waar la.
El Hadj.
Suñu seetaanee ba làmb daanu, mën na indi ci réew mi loo xam ne lii kenn du xam fu mu yem.
Wallahi.
Ndax ay ponkal yu entraîné War a am dara te amuñu ko, mën nañu dugg ci leneen. Kon loolu réew mi war na ci jàpp, sponsor yi war na ci jàpp, ndax société boo gis mu nekk ci réew mi, am na loo xam ne sponsor la boo xam ne bii, loo xam ne ci sponsor la war a génne dugg ci li nga xam ne ni mooy loisir réew.
Et puis làmb ji sax vecteur de développement la, ay ndaw a ciy liggéey.
Te ñëpp ko bëgg.
Mais ma jox la benn
Waaw, ay ndaw a ciy liggéey.
Ndaw yi bëgg ko ak xale yi.
Ma jox la benn exemple bu gën a ndaw. Exemple bu gën a ndaw mooy, xam nga ñun yeneen presse yi moomuñu leen.
Waaw.
Ay yeneen journaux yi. Mais depuis une semaine ñoom ñëpp dañuy titrer à la une: Ablaye Ndiaye Gris 2, Quench Alioune Seye Junior.
Oui, comme quoi.
Xam ñun moomuñu leen. Kon mu wan ne combat bi mi ngi jaay.
Waaw, l'économie la.
Dëgg la.
Xam nga combat bi mi ngi jaay, combat bi jar na combat amateur la.
Non, c'est sûr que c'est un combat intéressant. Moo tax au départ may jubilé, foogoon ni dañu koy am en direct.
Merci.
Ah, loolu moo tax ah ni combat bi toll moo tax ma jubilé, ma jubilé ne
Waaw, léegi Pape, man d'accord naa. Xam nga
Stade, il faut nga dem stade pour seetaan.
bon dosé quoi, jaay affaire.
Xam nga man lan laa d'accord, Pape?
Affaire de appartenance à TFM, dañu koy wane en direct, voilà.
Xam nga lan laa d'accord? Xam nga lan laa d'accord? Xam nga lan laa d'accord?
Moo tax mu teel la arrêté.
C'était que ça.
Xam nga lan laa d'accord? Au début il était question ñu soulever woon sax benn question boo xamante ni nii dañ doon wax: est-ce que ñun suñu làmb duñ ci siis ñun kese?
Oui.
Parce que metti na. Après ñu dem ba ne confraternité.
Oui, affaire sénégalais yi ko moom
Parce que ñun ñoo
Affaire
aussi.
bokk ndey, ñun ñoo
sénégalais la.
Oui, sénégalais yi ko moom, sénégalais yi ko moom.
bokk baay, affaire sénégalais la. Presse bi yëpp foog mu ñëw. Mais c'est sûr que ni RFM da koy def en direct ci rajo bi.
Ok, heureusement.
Mais c'est sûr que ni ku seetaanul jongante après combat bi, doo ko am.
Doo xam, doo am détails yi quoi.
Léegi nag dañ doon wax sax ne ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu ñooy defandoog ñun dimanche, est-ce que c'est-à-dire c'est que ñun dañ ne non non non, parce que xam nañu ni bu ñu tëggee ñun ñëpp ñun la ñuy seetaan, ça c'est sûr. Mais aussi tamit dans l'avenir ñu xool ñun ñëpp, ñu dalee ko ba ci président Youssou Ndour, ba ci président de la République, ba ci le ministre des sports, le docteur Alioune Sarr, nan la ñuy defee les états généraux de la lutte.
Mais waaw,
De la lutte.
Mais
Oui, oui.
Ñëpp toog waxtaan, xool naka la ñuy def pour mu jëm kanam.
Je pense je pense qu'on va finir bientôt waxtaan bi.
Waaw, dama la bëggoon wax, xam nga da nga ko wax benn affaire sànq. Télé sponsor. Bu dee TFM day wane, da ngay daw gannaaw TFM. Parce que loolu mooy réalité fu ne. Foo mun ci dem, quand une télévision buy def combat wala nga nekk numéro un si biir Sénégal, ay millions de personnes, c'est pas pour rien que ñoom ñuy ñëw fii. Te combat bëre moom rek la ñu am, amuñu leneen te dañ koy tiitaroo.
Voilà. Donc rendez-vous le 28 février.
28 sur les gradins du stade Demba Diop.
Voilà, et maintenant voilà.
Mais Pape, am na lu xew.
Lan moo nar a xew?
Bu ñu paree stade bi ci guddi gi, am naa gan gu rëy.
Ci guddi gi. Waaw.
Am naa original,
Keroog juñu ko de. Man nag maa ngi réfléchir boobu ba tey.
am naa original VIP.
Waaw.
Ba doon jox indi.
Dinaa dalal ci gan goo xamante ni tur bi amul o.
Amul o.
Tur bi amul o.
Wala mi Samba tax
Te day fayeeku lu ëpp 150 millions.
100 000.
Tey tur.
Lamine laa bëgg.
Latewul fenn ci làmb.
tur bi amul o.
Latewul ci làmb, latewul, ma ne latewul ci plateau te daan na ñëpp.
Te daan na ñëpp.
Du Yaxya Jóob Yékini. Effacé naa leen boobu. Waaye bu toogee dinañ xam ni
Tur daal oo, tur daal oo newu ci.
Tur bi amul o.
tur bi amul o, sant bi amul o.
D'accord.
Mais Pape, je te demande juste quelque
Oui, Charles.
Tey leen Samba.
Waaw, waaw, waaw.
chose, quoi. Tu as des milliers de téléspectateurs qui te regardent, mais demande-leur de venir au stade.
Oui.
Waaye
Mais voilà.
Mais fais-le, fais-le en direct pour qu'on t'entende.
Kon mbokk yi, damay demander Alfie, demander Bijou, demander El Hadj Omar Mbaye Garmi demander. Kon rendez-vous le 28 février, dimanche. Ku teelul ñëw doo am place bu baax pour seetaan làmb ju mag ji nga xam ne ni ko Lamine Samba waxee, ñëpp a ngi koy préparer.
Voilà. Voilà.
C'est un événement national. Moo tax man depuis sànq may jubilé parce que dama foogoon ni dañu koy wone en direct.
Nañ dem stade rek.
Non, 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 mais ma café, ma punir la.
Ok, d'accord, ok. Alfie, defaral café yow tamit pour Charles. Ah.
Mais nag Baye Cheikh, ragal naa ne làmb ji bu sponsor yi ñëwee tey tey tey, bu dimanche ñu def ko dëgg-dëgg en direct.
Waaw El Hadj, waaw. Ñu def ko direct. Mais il faudrait que ñu joxe numéro peut-être.
Waaw, kon nag ñoom tamit
Loolu dinaa ko enquête. Xaw ma ndax Charles dina ma ko may. Man damaa sopp sama làmmiñ bi dafa gaaw.
waaw.
Numéro service commercial bu GFM Entertainment. Je sais pas si j'ai le droit de donner ça ou pas.
Waaw. Mais vas-y, tu as 10%, hein.
Après tu me diras ou voilà. Parce que lamb jël et puis Sénégal dafa gëj a am événement bu rëy.
Mais vas-y, donne le numéro.
Bu ñu
Dëgg la.
Dafa gëj a am, waaw.
organiser, ñun bu ñu organiser, non, bu GFM Entertainment organiser, c'est important.
Même bu ñu organiser sax, c'est vrai, mais événement bu ñëpp di préparer, bu ñëpp di waxtaanee, ñëpp di ko préparer comme pas possible, dafay gëjoon a am.
Am benn engouement bu am derrière.
Mais bii ñëpp a ngi koy waxtaane.
Waaw, dafa gëjoon am.
Demal kii bërki dem, sama rak bi daf ma ne: mais lan moo xew parcelle ba ma gis fa ay drapeau yu bari,
Et le 28 bi, tout le monde en parle. Waaw, le 28.
Dëgg la,
Wallaay, Demba Diop la ñuy préparer le 28,
Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye, lu xew?
wallaay wallaay.
Boo demee Tëngéej, Bargny, Quench, nga dem Fass, Gris 2, dama fàttali ne ñoom ñaar ñëpp kenn musu see daanu.
le 28. Waaw. Ah, waaw, le 28.
Mais Baye Cheikh, ñooñu ñu doon na fo.
Waaw.
Kuñ doon ak kan?
Maa doon Robert. Ma nga xam ne nii dëgg-dëgg bu ma saan dugg ci làmb day soox. Jëm ca Mbaye Guèye. Maa doon Mbaye Guèye ma nga xam ne nii dëgg-dëgg moo doonu maam góor gi Njaay.
Moo doon ki nga xam ne kii mooy tubaabu joor. Moo doon faga ak faga deux. Mais kooku lamb du ko gën a rëy. Sponsor nañ ñëw waay.
Waaye Incha Allah, ñun bëgg nañu ko, ah, en tout cas bëgg nañu ko am en direct.
Ñu def ko en direct. Coow coow koy ji.
Ça permettra que ñoom annonceurs yi ñu am visibilité, parce que Sénégal yëpp a ngi koy préparé le 28 février bu soobee Yàlla ci stade Demba Diop, Ablaye Ndiaye ak Gris 2, Quench ak Alioune Seye Junior. Loolu événement national la. Heureusement di ngeen ko am en direct ci RFM. Alors télé bi, on ne sait pas encore. De toute façon di ngeen ci am lu leen leer d'ici dimanche.
On sait, on sait très bien.
Moom day baab ba léegi instant bi.
D'ici dimanche, d'ici dimanche. Voilà, merci beaucoup d'être passé nous voir, Charles Faye, GFM Entertainment, coordonnateur bu GFM Entertainment. Merci Lamine Samba. Gala de lutte bi kon dimanche le 28. Ñu ngi may souffler ci oreille bi ne ma yeneen chaînes yi nu ñuy def, yeneen chaîne de télévision yi ñëw filmer dem la wala comment ça se passe?
Ñëw filmer dem, Mais du ñu wane image yi tant que
Tant que D'accord, c'est-à-dire ñoom ils pourront diffuser dès lundi.
Jongante wane wu ko. Mais Pape, xam nga lan moo doon problème?
Ok.
Pape, Pape, xam nga lan moo doon problème?
Même à 2 heures du matin.
Voilà, dimanche, mais La primeur et ça moom mooy loo xam ne droit, ce sont nos droits.
Ok. Droit de diffusion yi.
C'est à nous de dire comment ça se passe.
Voilà.
Il était question que duñ ñëw. Mais ñun duñ def loolu. Animosité amul suñ diggante.
Lañ koy ibbi.
Waaye nag comme yaa moom. Yow Charles.
Waaw.
Te Charles yaa GFM Entertainment.
Voilà.
Yaa ne maa aar sama yëf.
Voilà.
Na ñëpp ñëw. Waaye ñun bu ñu amee suñu primeur ba pare.
Voilà.
Na ko ñeneen jël. Yow yaa ngi nii. Site yi dañ lay reprendre.
Amul problème.
Mais après boo paree.
Waaw.
Non, boo paree.
Waaw, bu ma paree, waaw.
Kon booy def direct, kenn du dem di seeti ay site.
Loolu Loolu rek, Alaaji Lamine, mooy bu yëy jotee kenn du am say bañ.
Yow la ñuy reprendre. Waaw.
Bu ñu yëyee nag ba pare, ku bëgg a yëy yëy.
Mais bàyyi leen ñu yéey ba pare. Bu ñu yéeyee ba pare ngeen doog a yéey. Kon si Lamine Niass yónneel, Alaaj Ndiaye yónneel, Bougane Gueye Dany sama xarit bi yónneel. Waaye boo ngeen yónnee da ngeen di bàyyi bu ñu yéey ba pare ngeen doog a yéey.
Et ñoom dañuy yëg, ñoom bu ñu amee seen événement. Non, ñoom bu ñu amee seen événement.
Waaye ñoom dañuy yéey ba pare.
Ñoom dañuy yéey ba pare seen yëg, ñoom ñu yéey. Bàyyi leen ñu yéey ba pare.
Yow Waaw, lamb ji man looloo ma ci neex, tendance bi ci télévision yi, ba nga gis caméraman yi ku ne ak sa t-shirt TFM, Walfadjri, RTS, 7TV, 2STV.
Mais Baye Cheikh, léegi dañu
Mais loolu ah damay am envie nekk caméraman ou technicien uniquement pour fekkee loolu.
Pape, mos nañu Pape, mos nañu dàq bu scientifique boo xamante, est-ce que du loolu sax moo jur GFM Entertainment?
Kan mooy dàq? Xanaa Alaaj Njaay la.
Maa ngi Médine, ñu ñëw rek fekk waa ji man la doon koj quoi. Lamine Samba, non, vous ne rentrez pas.
Oui.
Dégagez.
Yow lamb ji barki Serigne Touba, loolu moo koy neexal.
Moo ëpp tendance.
Yooyu dafa neex de.
Yéen amu leen tendance.
Tendance bi ci lamb ji.
Yéen amu leen tendance.
Mais loolu nag, Baye Cheikh, Youssou Ndour daf ko teel a gis.
Waaw.
Nanuñu
Ba Alaaj Njaay ne vous ne rentrez pas dans ce stade.
Nañu Nañuy jaay tranche yëpp.
Mais pas de TFM ici. Waaw.
Ku mën jënd, boo jëndee lépp tegu ci yoon, parce que loolu moo koy defar.
Futur Télévision Futurs Médias yàgg nañ leen dàq ci stade yi de.
Mais Pape, xam nga lu tax? Yow da ngay ñëw ci événement jàmbur, indi benn caméra, yow gàddu bayre bi yëpp yow yóbbu. Mais c'est pas normal.
Kay ba wax la benn, man dama mos a toog nii rek, mu am ku ma woo quoi.
Waaw.
Ne ma Charles, monsieur Charles Faye, ma ne koy, mu ne ma commissaire Arouna Sy. Ba xool, ma ne ko mais qu'est-ce que vous, je veux le numéro de Youssou Ndour. Mu ne ko vous êtes malade ou quoi? Ne ko rak mu woowaat ma quoi, ma ne ko mais vous êtes malade ou quoi?
Quand même.
Attends, ça va pas. Moi mu ne ma rek jaar suma wax rek, ma xam ne que kii nag commissaire la. Mu ne ma non non Charles, mënu leen dugg stade quoi, parce que boo leen fa duggee day Kooku ça il y a 5 6 ans de ça.
Day am problème, c'est vrai. C'est vrai, Ah oui.
C'est dire que bon, voilà comment.
Bon, après on en rigole, hein, on en rigole comme quoi voilà.
Mais non, Pape, xanaa xamoo ñun ñoo fi génnee dàqaate. Ndax da nga daan ñëw ñuy dàqaate. Mais bi ñu organisé Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2, ci la ñëpp jaaxle ci ñun.
Waaw.
Ñu jot information bu jóge ci kaw. Youssou Ndour mu ne amul ku ngeen di tere. Même télé bu bëgg ñëw def direct na ñëw def direct.
Dëgg loolu.
Fii Sénégal ñun ñoo ko moom. Waaye nag balaa ngay xam ni concurrence a neex dëgg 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 dëgg. Paate wax, Ibra wax, Ousmane wax, Demba wax, TFM wax, nga xam ni pomme du moroom new.
Li ma gën a neex, ah, li ma gën a neex mooy boo demee ci stade bi gis télé bee def plateau, télé bee def plateau, ba nga gis commentateur sport yi ñoom gar mi ku ne def grand boubou, ngay xool ku gën a rëy grand boubou.
Mais Pape, pomme du moroomu new.
Waaw, dëgg la.
Baye Cheikh.
Non, j'adore la lutte. En tout cas le 28.
Wax yomb na de, ñu déglu la moo jafe de.
Dëgg la, ñu déglu la moo jafe.
Eh, ci âge Mansour Mbaye laa ko am, laa ko xamee, foofu laay coupé. Garmi mii. Garmi mii.
Jox na lu war a mat ñeenti kilifa sama numéro. Man ay ministre de la République woo nañ ma.
Dëgg la.
Man ay ambassadeur woo nañ ma.
La ca maam sëto koy jël.
Waaw, la ca maam sëto koy jël. Te ñooñu ma woo noonu, yaakaaroon naan du ñu seetaan sax làmb bay seetaan télévision Futurs Médias. Kon rendez-vous dimanche le 28 au stade Demba Diop. Gris 2, Ablaye Ndiaye, le choc des invaincus.
Te dafay teel a commencé.
Quench.
Teel a ñëw.
Quench.
Waaw.
Ak Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior.
Muy combat boo xamante ni nii bu dangereux la.
Waaw.
Wala fu waay toog 2000 francs la. Couverte 5000 francs.
5000.
Loolu mësta am ci làmb.
Merci Lamine.
Couvert 3000.
Couvert 3000 la.
3000.
Oui, 3000 la.
Loge mooy 5000.
Loge mooy 5000.
Mësta am ci làmb.
Voilà, merci en tout cas, merci Charles, merci Lamine Samba.